Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mboolem yéenekaay ñu xëyandol, ñoom ñëpp sëgg sa ngém, yanu seeni loxo di jooy borom raam daan mi daanu démb di Thione Ballago Seck. L'Observateur nañu Ballago 1955 2021, baat bu neexoon ba nelaw na ba faw. Moom Thione Seck, atum 1955 ci la juddu. Démb ci dimanche ji, 14 ci weeru mars 2021 ci la génn àdduna ci 66 atam. Mi ngi faatoo démb ci l'hôpital Fann ginnaaw wopp ju gàtt ju ko fa tëraloon. Thione Ballago Seck, borom àdduna ngi demal maa ngi ñëw. L'Observateur nee nañu fekki na xaritam ba Blin Jigal 44 ginnaaw bi. Les Échos nañu coronavirus moo ko tëraloon moom Thione Seck, ñu yóbboon ko l'hôpital Fann, foofee fa la faatoo. La Sénégal nañu Thione Seck génn na àdduna, musique bi ñàkk na ab parolier. Soleil national nañu parolier bu amul mas ci musique bi dem na ba faw. Lii Quotidien moom xëy boole di ko tàggu ak di ko jaajëfal ci li mu liggéeyal réew mi, liggéeyal ko aada ak cosaan, liggéeyal ko musique gu Sénégal ak musique gu Afrique. La Tribune, Sud Quotidien, Libération ak Rewmi Quotidien, ñoom ñëpp bokk nañu ci xëyee mu di adieu Papa Thione. Le Quotidien xëy di ñu xamal ne ndaanaan lii di Thione Seck génn na àdduna démb, waaye fu nekk la ay seede su rafet bàyyeekoo jëm ci moom. Le Mandat nañu réew mi kenn desul, Thione Seck dem na yóbbaale ay seede su bari te rafet. Ndaanaan yu bari ñoo ngi wax ci L'Observateur li ñu dund ak Thione Ballago Seck ak it li ñu jàpp ci moom. Mu di président Macky Sall, di Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, Ismaïla Lo, Coumba Gawlo Seck, Ouza Diallo, Pape Diouf, Sidiki Diabaté bu Mali, footballkat ba woon di Alaaji Ousseynou Diouf, ba ci Ajaratu Ñaaña Seck mi doon awu Thione Seck ay jamono. Mi ngi wax ci L'Observateur mbaax ak yiw ak yéwén ak dëggu gi mu mës a xam ci Thione Seck. Source wa nañu yéeneem ju mujj ji mu amoon ci kaw suuf moom Thione Seck bàyyi na ko ginnaaw. Mu di album bu mu doon naal, tudde woon ko CEDEAO au cœur, tànnoon ci lu mat 20 waykat yu bàyyeeko ci réewi CEDEAO yi ngir ñu ànd nag moom def album boobee. Waaye malheureusement album boobee buy sotti du ko fi fekk, ndax Thione Seck génn na àdduna. Feebaru coronavirus bi la ñu ne moo ko tëraloon ba faat ko. Mu di aw tiis ak naqaru xol wu ñu yendoo démb ci réew mi. Maître Ousmane Seye dib xaritam, doonoon nit ab awakam, di ñuy wax ci xët mu njëkk Libération ne Thione Ballago Seck bi muy dem fekk na ginnaawam set na wecc, ndax ñol-ñol yi mu amoon ak wàllu yoon sax yoon setalu na ko ba mu set wecc. Keroog 4 fan ci weeru mars, démb 14 ci weeru mars ci la ñu dégg xibaar bi. Mu di 50 millions yu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëkkati joxe ko ngir ñu jàppale ci njaboot ak ñu lor woon ci manifeste yi woon ci réew mi bu yàggul. Xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, ci L'Observateur, ci La Sénégal, Walf Quotidien ak Lii Quotidien. Ñi seeni mbokk ñàkk seen bakkan ci manifeste yi, kenn ci ñoom mi ngi wax ci journalisé ko. Mamadou Ndiaye la tudd, di frère ci ndem si Yàlla Cheikhouna Ndiaye. Waa ji nee na frère am bi faatu, ku ci tëdd waa police tooñ leen, ndax du takk der yi ñoo ko faat, paaka la ñu ko jam mu faatu. Mamadou Ndiaye ne bi fi Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ñëwee di jaale si, wax nañ leen ko ba ñu dégg ko. Waa Amnesty International sax bi ñuy sante ngir ñu porter plainte état bu Sénégal, dañoo bañ, ndax nee nañ leen autopsie bi ñuy defal ci hôpital Idrissa Pouye, li autopsie ba feeñal moo di suñu frère bii di Cheikhouna balu fetal reyu ko, ay paaka la ñu ko jam mu faatu. La Tribune nañu fitna joojee amoon ci réew mi ba lu mat 11 doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Kuréel gii di Comité des femmes leaders pour la paix, démocratie, respect des institutions et état de droit, ñu ràññee ci ay jigéen yu nekk ci ay parti politique, ci société civile gi. Maire bu Ndakaaru di Soham Wardini ak ministre microfinance, économie sociale ak solidaire di madame Zahra Iyane Thiam daje nañu keroog àjjuma ba defub déclaration boo xam ne la ñu ca tënkee dëxëñ ko ca moo di waxtaan yi ñu nekk ñu wéyal ko ngir jàmmi réew mi. La Tribune dañu fàttali ne kuréel googe mu di comité gi, keroog ci bëccëgu 8 mars ci journée mondiale de la femme gi ca la ñu ko sosee. L'Observateur xëy nañu xibaar na 20 manifestant ak ñett yi bëggoon a dem dajj gàbbu Coris Bank ne dañu jël xaalis ba, ñoom 20 manifestant ak ñett yépp teg nañu leen loxo.